Mareem Jaw xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Aduna bett na ma dunya
Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërëjëf Maysa Mbaye, jaajëf Alain Sonko. Maanaam maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Aliou Ba, man bu ma la gisee ci antenne bi sama xol bi day seddu guy. Man vraiment technicien yëpp yaa ma ci gënal. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Malal Junior Diagne ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Donc Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax sama waa ji.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay dool delloo siyaar gi bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu sama waa ji Diagne. Man su ma ko gisee damay kontaan. Man moom laay gis ci, moom lay dégg ci rajo bi bég, moom laay gis ci télé bi kontaan.
Barkal.
Keneen ku mu doon nag moom su ma lay gis damay économiser sama courant.
Moom kat ñun ni ñuy def ci yow rek lay def ci yow, moom animateur la comme ñun waaw.
Ah, xam nga man dama bëgg bind demande.
Yow xam naa yow man xam naa say rêve,
Nu jëlee ma fee ma nekkoon, indi ma fii.
xam naa say rêve, maa ngi koy réaliser, yow maa ngi réaliser say rêve nii.
Gisoo Njaay bu ñëwee tey, gisoo Njaay te bu ñëwee mu ñaan leen ci njëkk ñu bàyyi ma ma ñëw fii.
Ah
Dama ñëw
Bu ñu nangoo ma leen ko maa ngi dem ci njëkk ci ca la ma bëgg.
rédaction ne leen dama bëgg ngeen alaat ma Malal Junior Diagne ci njëkk
Ci njëkk.
ndeysaan ndeysaan,
mu ñëw ñu xalaas.
Waaw, tubarkal.
te yow lii rek nga bëgg yow.
Ah, lii mooy àdduna.
Ñu lay ziar Diagne.
Da ngeen delloo ziar bu wér a wér, am mbégte nekkaat ak yéen ci xalaas bi te bii moom màkkeen ba vendredi.
Ah
Suba dinaa ñëw, gannaaw suba dinaa ñëw, vendredi dinaa ñëw, incha Allah.
kon soxlawul ñëw di ñaan ba pare yéen Diagne seen réunion yi xam naa dina am jot ñu waxtaan seen réunion yi
Non, non, déedéet, mercredi ak jeudi ak vendredi amul kii. Xam nga lu ñuy
Réunion ya
chaque jour réunion fii.
waxtaanee fee? Xam nga lu ñuy waxtaanee fee?
Waaw waaw, bëgg nañ ay guerre, ñu bëgg nañ ay guerre.
Ay Israël, ay Arménie, ah, ay 145 kañ man yii yorul suñu kër yi mbay.
Ndiaye Ndiaye lu partenaire yi wax dañoo sonn waay.
La Ahmed Aïdara waxoon El Hadj Assane Gueye. Ahmed, la priorité c'est la rajo. Mu ne ko non, la priorité c'est le ceeb et le diw.
Cëpp la diw.
Dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la de.
Wallaay Ahmed yàgg na wax loolu.
Nuyu partenaires yi ñu gunge ci xalaas.
Acca.
Tàmbale ak batterie Sisa, noo koy waxee Sisa c'est ça.
C'est ça, wallaay wallaay.
Mi ngi noonu, c'est exactement ça. Batterie Sisa mooy batterie bi nga xam ne bi mu yegsee ba léegi ci la borom oto yi noppalu, ndax batterie bu garantie, batterie bu wóor, batterie bu original, qualité supérieure. Batterie Sisa am na bu ndaw, am na bu mag, mi ngi fépp ci réew mi. Waaye képp koo xam ne da nga bëgg batterie Sisa, bëgg ci information yu gën a yaatu, demal fekk leen ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire, foofu la ñu nekk. Bu la neexee nag foo nekk ci réew mi te soxla batterie Sisa wala nga soxla ci ay information, moo xam 50 ampères bi la wala 220 ampères, 220 ampères, mën nga woote ci 33 867 20 22, 77 236 51 70, 78 222 71 71. Batterie automobile Sisa di leen jaajëfal bu baax a baax, partenaire la ñu ci xalaas. Ñu waxtaanee beneen partenaire mooy savon créole, nga xam ne dafa am formule bu am ci ñetti xeetu savon. Am na savon créole à base de carotte, carotte lañ ko defaree. Am na savon créole miel, am na savon créole citron. Saabu bu baax la, un savon gommant nga xamante ne ji unisexe la. Saabu bi góor mën na di ko sango, jigéen mën na di ko sango, mu baax lool nag ci yaramu doomu aadama. Ku ci bëgg da ngay woote ci 33 822 99 17. Boo soxlaa information, sa ay commande loo ci bëgg a def, mën ngaa woote également ci 77 516 93 49. Optique Vision Plus Sénégal la ñuy waxtaane, borom lunette partout et pour tous, di wax waa Sénégal ne ñi ngi leen di xaar ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal seen boutique yi nekk ci réew mi, muy showroom bi nekk fii ci VDN bi, muy boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour, bi nekk fi nga xam ne mooy Kër Mbay Fall, Thiès, Saint-Louis ba Louga. Fu ngeen ci dem, lu ngeen soxla ci ay lunettes yu baax te garantie original, dañ leen koy jaay ci njëggu yomb, ba noppi day am suivi. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Numéro téléphone bi mooy 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mooy suñu gaay ñi indi gamme bi di vite fait. Mooy cuuraay bi nga xamante ne ji bu dee tàkk yoo du am, mooy cuuraay bu neex bi nga xam ne mooy neexal kër, mooy pâte dentifrice bu efficace bi, mooy frotté bu wóor bi, mooy saabu bu baax bi.
Tubarkal.
Vite fait gamme la.
Huile de massage.
Am na ci huile de massage.
Waaw, huile de massage.
Gis naa loolu xale yu jigéen yi di def seen bopp di ko raxas.
Ak rasulullah maa la wax lii.
Shampoing
De shampoing ak demela.
Waa ak yami àndal.
demee laa waaw.
Maa la wax lii mbay ak lan?
Jaañ yow mi branché nga de.
Diw yeeg yooyu xew ah Diagne lii li mu fi yàq yëpp moom dañ koy defaral, lii rek lay reewe moom mi
Kuñ koy defal? Yow de demel ak shampoing na lu ump yow.
sama sikkim bi.
Ah déedéet.
De yow lay demee ak shampoing laa xamul.
Ndiaye yéen karaw bopp rek ngeen ma ëpp de. Yéen yeggal balaa may manqué de respect fii.
Aba yow kuy jaay demel ak shampoing day romb sa kër, lii ma la maa la ko.
Ma ni ëpp leen ma karaw, karaw bopp ngeen ma ëpp.
Foofu la ñuy demee ak shampoing
Bu weesoo bopp moom nanu wéet ne fee.
wéetu noog yow.
Aja aja yegg
Maa ngi woon ci vite fait bi ak bagage yi ñu indi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ku bëgg a jokkoo ak ñoom woo leen ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Jamono ji Jaañ dañu nekk ci tàngoor. Tàngoor nag da ciy baax ngay xeeñ neex.
Wallaay wallaay.
Malaysia dara mënu ko ci. Déodorant la boo xam ne Formule la am na Yomo Vétiver Malaysia, boobu déodorant la pour góor, am Malaysia Fresh Care mooy pour jigéen. Xale it ci la ñu bokk te day baax nga leen di jox loo xam ne dafay méngoog seen yaram.
Tubaarkàlla, tànk yi ko teel a xam.
Exactement, boobu bonbon Malaysia la, eau de toilette pour enfants Malaysia yi.
Tubaarkàlla.
Formule bi loo ci bëgg mën nga ko am ci boutique yi ci réew mi jaay produit cosmétique. Bu la neexee mën nga leen a woo ci 33 823 09 98 wala ci 77 516 93 49. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñuy gunge ci xalaas.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax.
Tubaarkàlla.
Ndiaye, xalaas gi njëkk lu mu waxati moom?
Lii day aba man passe bi ma ko yónnee, dama yaakaar ne déglu ko, passe partout moo ma ko yónnee. Jaañ, histoire bu doy waar a ngi. Kii benn waay la boo xam ne dafa réer ay mbokkam. Mbokk yi di ko wër fu ne, ñu dem fa ba dugal photom ci réseaux sociaux yi. Ñu woo leen ne leen ki ngeen di wër nii faatu na. Mi ngi faatoo Masalikul Jinaan.
Ndakaaru gi.
Waaw. Ñu dem Masalikul Jinaan, ñu ne leen sapeur ñoo jël néew bi. Ñu dem sapeur, sapeur ne leen néew bi mi ngi hôpital principal. Ñu dem hôpital principal, yónni mag ñi. Ñu dem xool, ñu ubbi leen tiroir yi, ñu gis ko, ne leen effectivement moom la.
Ah,
Ah, ñu jël waa ji defar.
yóbbu ca morgue ba.
Yóbbu de, defar ko, waajal ko, dem Touba suul ko fa.
Waaw, dafa jëlee nañ ko Ndakaaru, defar ko, waajal ko, sang ko, defar ko yëpp, jullee ko ba denc ko Tuuba, suul ko foofu.
Ba denc ko Touba. Ba dem ba denc ko. Voilà.
Waaw
Teguñu ci lu mat un mois.
waaw.
Mbokkam di dox ba fekk ko palaasam muy jaay.
Subhanallah. Xaalo.
Mu ne ko yow lañ tàggee ba suul la. Waa ji fi mu nekk nii dellu na Louga ga mu dëkk, mais àndut ak xelam.
Waaw.
Problème bi nag mooy ki ñu suul kana.
Mamadou Ndiaye.
Jaañ, déglu.
Dafa am sama benn grand frère boo xam ni presque am ay 50 et quelques années daal, amul carte d'identité, amul téléphone, amul dara, di jaayee Dakar. Mais ñun Louga lañ dëkk, Rité Diaw, dëkk bi ñuy wax Rité Diaw. Léegi gaan bi mu toogee fii garage turandoom la doon fanaan. Bi mu fa fanaanee lu mat un mois, ñun dégguñu ko, gisuñu ko, te amuñu fu ñu ko mën a wooyee. Buñ ko defee si réseaux sociaux di ko laajte, di ko laajte, di ko laajte, ci la nit ñu sapeur am na benn corps bu mu for fële Masaalikul Jinaan. Léegi nag buñ toppee affaire yi, ci lañ dem Masaalikul Jinaan, ñun ñi sapeur moo ko jël, ñu dem sapeur, sapeur na mi corps baa ngi principal. Bi ñu demee principal, paa yi demoon xool yi corps bi ne moom la. Ñu daal toppatoo kayit yi, di jënt yooyu yëpp, daal jël corps bi dem denc ko Touba. Buñ ko dencee Touba, finalement ñu toog lu mat un mois, doomu turandoom fekk ko Dakar muy jaay. Mu ni ko yow ki du yeddaali? Non, munul nekk quoi. Après ñu ne ci problème boobu, mu woote village, village bi tamit def ko appel vidéo ne moom la, daal di jële oto Louga ñibbisi ñëw Dakar, jël yeddaali yóbbu ko Louga. Actuellement ni mi ngi Louga. Affaire bi daf ñoo dépassé ñun. Kon su doon Touba kay xam naa dañ ko fay mujjee bàyyi. Ah, affaire yi kay xam naa dina delluwaat ba ci loxo procureur, ndaxte gaan bi moom ñibbisi na Louga, mais depuis samedi ba léegi mënut a wax, dafa mel ni ku xaw a perdre connaissance moom it. Mais suñu mag yi demoon seeti corps bi fële, ñoom xam nga dëkkuñu woon ak waa ji, mais si ay ñun ñëpp ay frère lan, mais dëkkuñu woon ak waa ji. Waa ji mi ngi woon Dakar, ñoom ñu ngi Louga, dañ ko gëj a gis nag. Bi ñu ñëwee xool, xam naa ni man daal affaire bi ba léegi ñun ba léegi doo comprendre affaire bi daal noonu la demee. Ñu jël néewu jàmbur suul ko, waroon na def 40 jours yi far mu feeñ.
Mamadou Kébé. Yéen lii moom mu mën ne ki nu tàggee dafa deewut wala dañ koo tàggee mu dee dekki?
Ah, déedéet, dafa deewul.
Dafa ke dañ ko tàggee te deewul.
Mais Ndiaye, erreur bi, Ndiaye, erreur bi nu mu mën nekkee?
Dañ
Maanaam moo kanaa ki nga xam moom lañ suul, ñoom ñaar dañoo bokk même pièce d'identité, bokk tur, bokk sant, loolu mën naa loolu mën naa ne.
kii déggu ma la moom amul ba waaw, foofu it problème a ngi fi. Mais bu xëy na peut-être ki ñu denc it, xam nga sapeur bu ñu foree néew xamuñ ci yow dara, dañ lay yóbbu hôpital. Amaana fekk ñu ci moom këyit bu leen di wax ne kii nii la tudd, nii la sant.
Waaw waaw.
Paa yi dem ñu ubbi leen morgue bi, ñu tiim waa ji.
Waaye demoon identification.
Voilà, merci beaucoup.
Ñooñu ñoo def njombe ji.
Déedéet, ak waa kër booy bi am numéro am ak ñi mu doon àndal, ñu mën koo woo laaj ko ndax yaa deew ba
Waaw, parce que ça.
Amul ne déggu mu ne la amul téléphone, amul carte d'identité.
deewoo.
Waaw, d'accord, même amul dafa amul kat xanaa
Même fii sax amul fu mu dëkk, ci benn garage la doon fanaan.
am na mbokk moo xam ne dañoo bokk deret, mbokk mu bokkal geño moo xam ne mën naa dikk ni kii diwa.
Mais ñi ko identifié ay frère la ñu déggoo li mu wax.
Ay frère am ñoo ko identifié.
Ay frère. Mais nag Diagne, xam nga aussi tamit nit bu xasee ba dëddu, faaw da nga koy xam dëgg pour xàmmee def différence bi entre ki tëdd Ak ka nga daan gis.
Waaw.
Njaay, am na ñoo xam ne duñ la xool sax, am na ñoo xam ne ñamewuñu tiim néew xool ko.
Waaw.
Te ñooy dem ni ñoom ñooy identifié ji, te ñamewuñu tiim néew xool ko.
Ñii ci ay mandarga lañ koy teg, dafa am cicatrice, daa amoon picc fii wala ta ba foofu lañ koy teg.
Waaw. Waaw.
Te nit ñi nag dafa bari yuñ bokkule.
Ah, léegi kon kanu denc moom kooku kana?
Xam nga ne mbir mi bu ci yoon duggee problème dina am.
Waaw. Ñii te ji bu amee problème, ñii daanu ñëpp dañu bëri de.
Danañu bari.
Morgue ba ñoo joxe néew ba danañ daanu. Ñoo joxe mairie ba joxe certificat d'inhumé dinañu daanu.
Danañ daanu.
Ñi mbokk yi demoon identifier néew ba dinañu daanu.
Identifié ji.
Waaw.
Kanu suul xamuñu ko mu doon.
Kooku moom du daanu moom.
Kooku moom daanu na ba noppi moom kenn waxtu ko.
Daanu na ba pare moom. Moom du daanuwaat moom.
Déet, beneen problème bi mooy bu fekkente ne kooka Yàlla dafa def bokkut ak diine ki ñu ko jaawale.
Yaa ngi dem ci Ousmane Sembène.
Voilà, gelawaar beneen problème.
Yaa ngi dem ci beneen problème nga indi, yaa ngi dem ci Ousmane Sembène Gelewaar ba nu suulee Père Henri Gelewaar ci sëggi jullit ya.
Beneen ma ne ko beneen problème, ma ne ko beneen problème ngi noonu.
Quartier ñen nañ ko génne ca sëg lii.
Moo tax gis nga Aba, mbir a ngi yoo xamante ne dañ ko war di moytu. Sénégal dañoo gaaw ci tàggee ku deewul. Déjà dee du scoop. Ñun ñi jàng métier mi xam nañ ne boo jàng journalisme lañ lay wax.
Dee du scoop wallaay. Wallaay dee du scoop.
Dee du scoop.
Déedéet.
Jarta njëkkante. Beneen bi ci topp mooy ala kulli Yàlla nit ku faatu ci réew mi ci suuf ngay mujj. Jarta yàkkamti. Nañu ko leerlu ba mu wóor. Fi mu ne nag li fi des mooy rafetal, ndax xam nga kee ñu denc duñ ko suliwaat.
Déedéet.
Xel xalaatul.
Xaatu ko.
Rawatina bi nga xamee ne xamuñuy mbokkam.
Waaw.
Léegi nag moom fi mu ne ay mbokkam danañ topp dëkk bi di wër fu ne ñu dugg fa génn di laaj kan la kan la, fekk moom ki ñuy wër suul nañ ko te xamuñu kan la.
Denc nañ ko bu yàgg. Xamuñu ba dootu feeñati.
Kii ñu dem de tàgge ko ba dëjal ko ba suul ko de,
Yàq nañ àddunam.
C'est terminé.
kooku fu mu mën di nekk day jàppee boppam nit ku faatu.
Yàq nañ àddunam. Moom kay dee na moom.
C'est terminé. Kooku moom
Parce que yàkkamti gi la.
Yàq nañ àddunam.
Ñu ñëw ci beneen xalaas.
nan nañu tey. Waaw.
Aba,
Njaay, da nga fi bàyyi lii.
lan ci?
Njaay, lii rek xalaas la lii. Njaay, lii Njaay, lii problème la.
Fii loo ci mën a waxaat?
Yan dem.
Xam nga ki ñëw Dakar di dund di liggéey di magum jëmm teg amul carte d'identité.
Waaw.
Erreur bu njëkk baa ngoog.
Carte d'identité nag moom mooy le minimum nag moom.
Erreur bu njëkk baa ngoog.
Carte d'identité moom, yor carte d'identité moom mooy le minimum booy génn.
Au moins waaw ñu xam yaay kan. Fo c'est-à-dire foofu la yëf yi jaxasoo.
Ah, ça c'est le minimum. Te itam ni ñuy def carte d'identité itam ni ci nit ñi, gis naa gone yi di bind ci mbedd yi sa carte d'identité, ñu bind la ci sa ginnaaw sa numéro téléphone ci ginnaaw carte d'identité bi.
Waaw.
Am na solo.
Ne nit ñi def loolu.
Loolu am na solo.
Ndax bu réeree dinañ la mën a woo. Boo réeree dana mën a woo seen mbokk, bu la dara jotee dana mën a woo seen mbokk. Mais yorum carte d'identité cundum baax na, waaye def ca numéro bu moo ko gën.
Mais léegi nag xam nga luy problème bi?
Waaw.
Bul jël numéro bi bind ko ci kaw carte d'identité bi.
Ci ginnaaw nga ko bind ci suuf. Am na fa xam ne boo ko fa bindee du wàññi dara te yëpp dina feeñ.
Waaw, parce que am noo xam ne boo ko defee ci carte d'identité bi, bu ñu la laajee photocopie carte d'identité, bu nëbbee yenn information yi, photocopie bi du valable.
Waaw. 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 Non, gone yi xam na nu koy defee.
Munoo ko légaliser fenn.
Gone yi xam na nu koy defee.
Mais carte d'identité moom doomu aadama bu ci toll waroo koo manqué.
Waaw. Déedéet, déedéet.
Téléphone portable Jaañ toll nañu foo xamante ne ji allez-y doonatul nécessité.
Déedéet. 7000 rek nga am, 7000 rek.
Doonatul luxe.
1200 xaw ma 400 nga def sa poos.
Danga koy jël boo soxlaa nit xam foo ko jote, bu la nit ki soxlaa xam foo koy xam fu mu lay fekk.
Waaw. Wallaay wallaay dëgg la. Kii kan nan dem feneen kay.
Ñu dem feneen. Kii Aba, xale bu jigéen a ngi buy dund histoire bu compliqué boo xam ne li mu laal dafa bari.
Hey. Tey yu compliqué rek nga indi.
Bilaay laal na ci ñi nga xamante ne ji seeni waajur dañuy teel a génn àdduna bàyyi leen ñu doon ay tout tànk, dooni xale, war a nag construire seen àdduna, war a jàkkaarloo ak jamono. Laal na ñi nga xamante ne ji seeni mbokk dañuy am mënal leen te duñ leen defal. Laal na ci xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy fas jom ba bañ a fo di liggéey, ñu leen di toroxal ci kër yi ñuy liggéey.
Li mu laal bari na. Li mu laal bari na.
Femme bi nee na liggéey na ci kër goo xamante ne ji 2 weer la fa def, guddi gu nekk ci waañ wi lay fanaan.
Eh?
Lu tax?
Day bàyyi ba ñëpp tëdd, ñu jox ko mer gàddu mu dem dugg ci waañ wi fanaan, bu xale yeewoo mu dem defar leen.
Eh waay sam.
Maanaam femme bi Aba li mu dund ci ay histoire, nañ déglu fi mu tàmbalee, après ma jox la conséquences yi.
Bëgg a waxtaan ak yéen, bëgg a génne li nekk ci sama xol, parce que dama nekk xale bu jigéen. Sama ñaari parents yépp teel a dem bàyyi ma fi, bàyyi ma ak mag bu jigéen, ñu nekk ay xale ñoom tamit. Ñu sonn lool depuis suñu parents yi gaañu, dañu souffrir souffrir ba sonn. Sama yaay bi muy dund kenn lijjanti wuñu woon, du nijaay, du mbokk, du xarit, du kenn. Dañu demoon ba ber ñu carrément ci famille bi, du ñu yëgal, kenn du wax ba waxaale ñu, kenn du def dara ba boole ñu ci ber ñu. Sama yaay di sonn, di liggéey, di jóg, di daanu, ñuy liggéey, di jaay ndox, jaay gerte, lu nekk jaay nañ ko ci àdduna. Sama yaay dem ba coono yooyu jàpp ko, sonal ko, jàpp yaram bi, mujj mu gaañu gaañu bu gaaw. Heure tëdd jot, tëdd, yeewu, xool fekk mu dem.
Ñu continuer di souffrir, di sonn. Ñu jël njabootam yépp tasaare leen. Kenn ku nekk ñu jël la yóbbu la ci sa benn mbokk. Kenn ku ci nekk ci mbokk bi ñu la yóbbu, bi nga fay jógee daanaka dangaa daw solo say dàll ndax sonn, souffrir. Man ñu yóbbu ma village ci sama benn mbokk yaay, ma nekk foofu noonu. Daaw ma am dàll, du ma am yére ni dara. Sonn foofu, sonn fi laa ñibbisiwaat dem nekk ci sama mag bu jigéen. Moom tamit mu nekk xale di sëy, yor juróomi doom. Bu xëyee day dem marché, dem jaayi ndekki, man maay toog di ko xaar ci ay doomam. Muy jaabante di dem di ñëw, di jaay marché, di jaay. Bu demee jaay, bu naajee mu ndugg yónnee ma, ma toggal xale yi. Bu wàccee ñëw. Moom tamit dem ba coono yooyu jàpp ko ak naaj bu tàng bi ak métit yooyu mu doon jànkonteel. Yàlla dogal tension bu metti daaneel ko, te benn côté yaram bi bu mënul dara, te làmmiñ bi bu mënul wax. Bay wax ak moom dangay liyaar rek, mais doo tontu, du def dara. Ci laa ne ah, jóg jot na, jóg jóge Tuubaa ga ma dëkk, ñëw Dakar di liggéey fii. Bi ma ñëwee, femme bi ma fi njëkk a taseel, ma liggéey ak moom. Un mois laa liggéey ak moom, di waxaale mu may fay 35 000. Weer dee ma ne ko dama bëggoon nga fay ma, ma yónnee sama mag. Mu ne ma xaaral, man ba ay le 10 yooyu laay fay. Ma di ko topp, di ko topp, di ko topp ba le 15. Damaa xëy benn bis toog rek, waa gendarmerie ñëw ci kër gi ne ma yaay yaay diw. Ma ne leen waa, ñu ne ma kaay ñu dem nga wuyu. Ma ñëw toog, ñu may wax yu kenn xamul. Diw nee na dangaa jël chaîne am, nee na dangaa jël jaaroom, nee na dangaa jël, wax a wax loo xamante ne musuma ko teg bët. Wallaahi alazim, billaahi wallaahi, musuma ci xam dara. Mu ne ma danga ko jël. Ñu téye ma foofu, téye ma fa 2 jours, du lekk, du naan, du dara. Defeere ma, yóbbu ma tribunal, ñu yóbbu ma camp pénal, téye ma fa lu jege 6 mois soog maa bàyyi. Biñ may bàyyi guddi lañ ma bàyyi. Bi ma génnee camp pénal noonu, ci banc yi nekk ci jardin boobu ci deux voies Liberté 6, fa laa tëdd fanaan fa ba bët set. Bu ma xëyee ma dem sama kër nijaay, expliqué ko ne ko damaa bëgg a toog fii liggéey trois. Mu ne ma baax na, dinaa xalaat. Ma toog fa 3 jours, su ma xëyee dem uti liggéey, su ma wàccee ñëw tëdd ci kër gi. Ma def ko ba troisième jour bi ay guddi mu woo ma 22 heures ci salon bi.
Kon nijaay ji woowee ne ko fii mënoo fee dëkk, seetal feneen foo dem, na la sa xarit di héberger. Fa la problème yi commencé nag. Déjà ci problème la màggee.
Kon yee teaser la woon.
Waaw, merci beaucoup, loolu la ñu woowee Béya.
Film baa ngi soog a door.
Bande annonce baa ngi noonu.
Tubarkal, tubarkal.
Jaañ, femme bi daj na loo xamante ne ji góor dëgg ak ku Yàlla dimbali dëgg moo koy daj toog di ko nettali, te jeexagul de, parce que day gën a compliqué. Déglu ko.
Man de.
Ma def ko ba troisième jour bi ay guddi mu woo ma 22 heures ci salon bi ne ma ah, fii de doo fi mën a nekk ndax dafa xat, est-ce que doo jéem a wut ku la héberger wala sa xarit wala sa dara. Ci guddi gi laa jël sama saak génn, te pourtant chambre bi ma doon fanaan foofu ba tey mi ngi fa, kenn dëkku fa, ay bagage lañ fay denc, ay vaisselle lu kenn xamul. Ma génn, bi ma génnaatee encore demaat deux voies Liberté 6, ma fanaan fa ba fajar. Bi ma yeewoo, benn jaaykatu café bu nekk à côté moom laa dénk sama saak, dénk ko samay bagage, dem di wër liggéey. Kër gu ma dem rek ak li ma fay jànkonteel. Dama liggéey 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 ba am mënuma sax nuru nit. Dama liggéey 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 ba sonn. Foo dem dañ lay exploiter, liggéey loola, liggéey loola, liggéey loola ba sa yaram bi tas. Liggéey naa ci kër boo xamante ne def naa fa 2 mois yoo xamante ne chaque jour ci waañ bi lay fanaan. Dañuy bàyyi ba tëdd jot bañ pare ci waañ bi, ma jël mer gàddu jox ma, ma lal tëdd ci waañ bi. Bu fajaree bu ñuy préparer xale yi pour ñu jàngi 6 heures du matin, ma yeewu lemaat mer gàddu bi dem doo ko ci suuf escalier bi, ñëw toog di yeewu 6 heures di xoole, doo def dara, boole manqué nelaw ak liggéey bu metti. Mujj asma bu metti daaneel ma. Fi ma dëkk nii dama fa luye, bi ma fa luyee léegi maa ngi nii dama faa war a génn ndax def na 2 mois ba jàpp 3 mois fayuma borom kër gi. Chaque jour rek ak souffrance bu metti booy gën a dund. Mënuma am yére, mënuma am dàll, mënuma am dara, mënuma am liggéey bu baax. Lu ma am nii lay yàqoo, lu ma liggéey bu weer deewee daanaka bu ma génnee li may fayal sama chambre, li ci des dama koy yónnee sama mag pour mu mën di jënd ay garabam ak ay xalewam ci ay salaire 60 000, bu bëree ba bëri 65 000, boole ci lu nekk ngay jànkonte. Yenn saa yi nga liggéey ci kër, kër gi ma mujj liggéey, li tax ma bàyyi feebar mu ma fa bàyyi loo, parce que damay xëy liggéey, heure bu leen neex la ñuy ndékki, heure bu leen neex la ñuy reer.
Dañuy tëdd ba des fois nga gis dañuy nekk ci seen bopp, nekk seen bopp ba 1 heure du matin passé, ñu ne la nga defaral ñu reer, nga jóg dem defar reer. Balaa ngay tëdd presque 3 heures du matin day jot, 6 heures nga jugaat. Añ bi ngay togg, man mi nekkoon jànk bi ci kër gi, man ci añ boobu laay tibb sama palaat, bu guddee moom laay reer. Yeneen togg yi ma leen di toggal pour ñoom la. Bu leen ko joxee dañuy yéegal seen kaw seen salon bi ci kaw añ reer. Bu ñu reeree ba pare jël des bi la mos dugal seen frigo. Des fois ñu teg ko foofu ba mu yàqu, ñu def ci mbuus ne la sànni lii ci mbalit bi dafa yàqu. May jànkonteel ak loolu yëpp te mënumaa toog liggéeyu ma. Maa ngi nii ñaata fan damaa tëdd feebar, asma sonal ma, mënuma dara. Kër gi ma dëkk, borom kër gi di ma taxawal ak fay ma. Su ma génnee ak samay bagage duma xam fu ma jëm. Instant bi nii mënuma demaat liggéey liggéeyu kër ndax sama yaram bi li ma si yëg, même su ma demee forcé di liggéeyaat liggéeyu kër dinaa sonn, mën na maa feebar wóorul, parce que déjà dama feebar ba pare, dama sonn ba pare. Loolu moo tax tey ma ñëw xalaas. Dama sonn ba ma juddoo ba léegi damay souffrir, gisuma yaay, gisuma papa. Mag bi ma yaakaar ak si néew tëdd, mënulu ma ko dara. Lu ma liggéey yónnee ko ko mook ay doomam, ndax loolu rek laa mën a def. Mënuma def leneen, bugguma sàcc, bugguma fen, bugguma jaay sama bopp, bugguma def dara lu neexul Yàlla suñu borom. Ndax lu mu dee dee dee, lu mu metti metti metti, jot naa jaar ci daara, jàng naa alxuraan, xam naa li Yàlla wax, xam naa li Yàlla tere. Bugguma def dara lu bon. Damay toog ba mu yàgg ma ne est-ce que man vie bi may dund dee gënu ko, est-ce dee noppalu, dem au moins tëdd ci sa wetu waajur yi nga noppalu. Parce que ngay dund depuis xale bi nga juddoo ba léegi mosoo am bonheur, mënoo jaaxle ba dem ci sa benn mbokk. Sa mbokk yi ñoo ngi tabax seeni kër biir Dakar. Dama ànd ak sama xarit romb sama kër benn nijaay, ma wan ko, gëmuma woon bi ma ko wanee. Mu ne ma yow nan ngay amee nijaay yu bokk ak sa yaay tabax kër yu toll nii Dakar, ngay wut di luye di souffrir, ñu lay génn lu nekk nga dugg ci. Tey koo ci dem këram du la faale, du la lijjanti. Koo ci jëloonum numéro am di ko woo, bu xamee ne yow la du la jël. Ci ay xale yu ndaw ñëpp seetaan ñu, amuñu ku ñu lijjanti. Bu ñu bon yomboon wala bon nekk ci suñu deret ba léegi, wallaahi bon nañ, dañ ko mënul rek ndax deret bu diis. Liggéey rek lañ mën, moom lañ xam. Mais dama sonn, mënatuma liggéey, sama yaram bi dee na, sama yaram damay taxaw sax su ma jàppanduwul damay lox ci xale bu ndaw. Yenn saa damay feebar bu wér, duma dem xaw ma kañ laa gëj a taxaw si hôpital faju wala ma consulté wu, sañu ma ko sax parce que dama naan man yor naa sama mag mu feebar tëdd, man tànk maa ngi dox di taxaw di am kàttan bu ma taxawee, man waruma dem sax naan damay faju ji, man lu ma am naa ko ko faje. Damay feebar ba wér duma faju. Yére moom waxaalewu ma ko, damay toog sax ne xanaa man rafle lañ ma mooñaalee. Mënuma toog sax ba tijji fi may def sama yére, fekk fa lu mat 10 yére yoo xam ne lii maa ko moomal sama bopp. Fàttalikooguma man gëj naa ko def bopp, ma taxaw rek ci jaaykatu yére ne ko jaay ma yére, lu ma sol suba ba ngoon rek ma koy may.
Tubarkalla.
Waxoon naa leen ko de. Remercier également Passepartout. Waaw, feebar na, tawat na. Ay terewul mi ngi waaw, mi ngi liggéey liggéey bu am solo.
Mais mu ngi def liggéey bu am solo, ñu ngi koy seet, ñu ngi koy seet,
Jàpp taw bàyyi rek.
Ay 4 heures du matin la lay woo di la yónnee élément.
ñu ngi koy seet.
Waaw, ñu ngi koy seet bu baax.
Moom mës ta am ay nelaw, te xam nga boo feebaree da ngay gën a ñàkk nelaw.
Déedéet kay.
Moo heure boobu koy dina la ko woo ba nga doyal moom. Mais ñu ngi koy seet bu baax a baax.
Ñu koy mastaw, di ko mastaw bu baax. Di mastaw tam femme bi.
Waaw, femme bi ku jara masawu la, mais malal ci biir yi waxam jàng naa ci yu bari. Sénégal bari na ñuy jël jànq te mënuñu ko. Jël jànq te mënoo ko mi ngi tàmbalee ci weer dee amoo loo ko faye, mënoo ko.
Mënoo ko.
Jël jànq te mënoo ko mi ngi tàmbalee ci ne nay fanaan te amoo foo ko dëkkal. Jël jànq te mënoo ko mooy waxtu lekk jot amoo loo ko jox mu lekk.
Mbaa nga lekk basal jox ko.
Waaw, loolu mooy mënoo ko.
Loolu musiba musiba mu lay mënoo ko.
Te gis nga àq yooyu noonu, yaa àq yooyu noonu bis bu la dalee dana waral looy wuti doo ko am. Coow lu jug yaa nga ca. Heure boo àndee ki nit gën a des ginnaaw.
Dëgg la.
Jaañ, boo bëggee xam ku Yàlla jox jànq te méritewul jànq, noo koy xamee? Ku toog naan sama mbindaan.
Waaw, wallaay wallaay.
Du respect.
Foo fekk ku toog naan
Te waaw, du respect.
Mbaa ñu koy woowee eh mbaa ñu eh.
sama waaw.
Eh wallaay, waaye kër goo dem fekk ne wooy jànq ba tata.
Waaw.
Waaw.
Xamal ne ñooñu xam nañu valeur ndaw si.
Mbaa ñu lekk ba noppi soo ko woo mu lekk.
Waaw.
Te ngay bokk ak ñoom parce que nit la comme yow.
Ñooñu mun ñoo yor jànq.
Déet, mais lu gën a garaaw, yow li ngay lekk moo koy togg.
Moo koy togg.
Ba pare njaay entreprise ba ngay liggéeyee.
Jaañ, man xam nga lu tax liggéeyu ba ci administration wala banque? Ñaar, administration baraaye laa mënul.
Ak karabaatu.
Moom laa tàyyi.
Wallaay wallaay.
Moo tax jéem ma cee liggéey.
Billaay musul.
Banque mënumaa tiim xaalis di ko joxe te du ma ci jël.
Mais da nga dul fàtte nag ni mindaan mi ñëw sa biir kër yow di la liggéeyal. Moom mi sa mindaan la yow.
Waaw.
Waaye yow am na koo nekk mindaanam.
Waaw.
Waaw, bu la àdduna jël ba nga fàtte ni yow am na koo nekk mindaan, am na koy liggéeyal yow.
Ay échelle la rek. Ay échelle la rek.
Boo ko manqué de respect moom ba xeeb ko.
Beneen bis topp
Waaw.
Yow nit dina la manqué de respect ba xeeb la.
Dañ la koy fay fa nga nekk.
Ay échelle la rek, ay échelle la rek.
Wax naa la fii, nee naa la sama papa nee na ma bis boo xoolee nit xeeb ko, xamal ne xeeblu nga sa bopp. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que boo yéegee ci tax mu xaw kaw di xool ci suuf, ñi ci suuf dañuy tuuti say bët.
Waaw ko ba
Ñi ci suuf boo leen xoolee dañuy tuuti.
dañuy tuuti si bët. Waaw,
Boo nekkee ci kaw.
Waaye yow mi ci suuf boo téenee di xool ka ci kaw day tuuti ci yow.
day tuuti ceew, waaye échelle la rek.
Koo fi xeeb mën na laa xeeb.
Àddunaa ngi noonu.
Koo fi xeeb mën na laa xeeb.
Léegi nag femme bi foo ñu taxaw ko.
Waaw, buñ bañee mu sànku.
Waaw, parce que femme bi fi mu jaar yëpp teewul mu moy.
Dégg waa taxul mu moy.
Moyul.
Voilà.
Mu ngi si yoon bi. Dafa bëgg liggéey.
Waaw.
Te comme que da doon jànq, nekk jànq ci kër yi, ñu koy tumuraankel di ko toroxal.
Ba feebar wér-gu-yaram mënatu koo may.
Ba feebar bu mënatul. Nañu ko booleeg nit ñu baax ñi ci réew mi. Ñoo xam ne am nañu possibilité jël ko te Yàlla tax.
Lii la xalaas.
Te du ko wàññi dara.
Mooy rôle xalaas li.
Te ñooñu, ki ci jiitu te mën ko def tey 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 tey, Maguette Sène, directeur COUD université.
Ah, bu université.
Ndax université lu mu bëri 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 employé, benn jànq suy bale benn bureau wala bale escalier xaj na fa.
Wàññiwu fa dara de.
Waaw.
Wàññi ko fa dara. Donc Maguette Sène dañ koy interpeller ci loolu, ñi nga xam ñooy liggéey ndug moom di ko di nu dégg nan ko ko wax.
Même directeur port bi aussi.
Kii nu mu tudd?
Mountaga Sy.
Mairie waaw, Mountaga Sy.
Mountaga Sy.
Bari na ñoo xam ne tey te li ma leer mooy bu
Waaw.
Poor waaw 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 waaw.
ko nit dee dimbale amaana sax du jóge ci ñi nga tudd.
Dëgg la.
Waaw kay.
Xëy na dañoo ñëw suñu xel ñu tudd leen parce que ay entreprise u état bi lañu, am société état bi lañu.
Waaw. Waaw kay. Waaw.
Doomu Sénégal soxla moom ñaanul, day jaay dooleem.
Day jaay dooleem.
Ndeysaan.
Bu fekkente ne mën nañ ko jàppale ci li muy jaay dooleem, nañ ko dimbale.
Dëgg-dëgg. Wutal ko ay yére tam ne ndax nen amut yére. Xam nga ab jigéen ju amut lu mu sàngoo,
Billaay
Ndeysaan.
loolu tam gàcce la.
billaay, nee na mënul feebar di faju ndax li muy jëndee garab iñaane na koo jëndee garab ndax sëram ma nga dëkk ba di xaar mu liggéey jox ko mu
Musiba la. Waaw.
Ndeysaan ndeysaan.
faju. Te kaa yi bari na de.
Te kuy def dara doom, bàyyil xel ni ëllëg di nga am doom te xamul lan lay mucc.
Xamoo leen lay mujj.
Lu am solo ayca.
Ayca.
Am na solo.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.